Nga xam ne day wër di jaay beñe, di wër ci stade yi di jaay beñe.
Wallaay, boobu xamuñu.
Yàlla dara teewul, dem na ba moom bu bëggee génn, sama jabar moo koy abal or yu mu takk. Xanaa loolu neex.
Maa la ko wax, wallaay, trop sax.
Dara du hasard, wallahi lazim.
Wallaay, dara du hasard.
Bu ma jógee Italie, bu ñëwee ma gis ko muy jaay crème. Li may wax nii du bisaab lay jaay, parce que yonent bi ma ne
Mus juróom.
Sama jabar mu xasee ko loolu, mu ñëw wax ma ko ni ma fante daf maa xas ni ma da ngay wër di jaay beñe ak keek. Ma ne ko ndey, mu yoon rek, dara yàggul.
Wallaay ndeysaan.
Bu ma ñëwee ndeysaan, barki de sama yoon bi mujj rek dafa ñëw ba sama saal, mu toog, ma xool ko faal, mu sonn lool, tànk yow dal, mu jaay moo ma lan la ma jaay. Ay waay fante, lu ma jaay waaye li xew Sénégal naan xaw ma.
Moom moo doon xase.
Ma ne nday jël ci juróom.
Waaw.
Jël ci juróom, jëlal juróom, jëlal juróom. Ah, Alaaji Papa Diop, yàlla mën a, yàlla mën a.
Yàlla mën a àtte.
Macha Allah.
Ne yaa ngi fàttali sama jaay beñe ba, beñe ba indi lii di.
Wallaay.
Beñe ba indi lii. Moo tax góor fi mu nekk nii, Papa Dieng, du ma la nëbb, Papa Diop. Maa ngi Maa ngi ci sama presque 50 ans.
Dëgg la.
Waaye Waaye lu xale bu am naa di def maa ko dàq, ndax damaa yàgg, sama yaram yi dafa yàgg daj coono.
Macha Allah. Macha Allah. Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Fobeere naa Mama Fall mi Ngacc naa Ba fii ma nekk ci Italie, léeg-léeg ma toog, tubaab boo ma ne ma kaay, ay karo luñ bëgg a yéegal, ma dem jël ko, ñu fay ma 20 euros, ma yenu karo yëpp yéegal, ñëwaat toog.
Wallaay. Dëgg la. Wallaay.
Maanaam Yàlla def na jàng ma école nag, parce que moment bi ma war a dugg école, man gone ak yarluwaan laa ca jam samay jamono.
Am jom dañ koo tam.
Man damaa fer rek, sama yaay may ma magam bu jigéen ci jamono yooyu.
Ndeysaan.
Ne ko ay yaxam. Mais Papa Dieng, man sama carrière débat la boo xam ni mën naa dem.
Dëgg la, dëgg la de.
Leen ci ñamal nii rek, xam naa.
Macha Allah.
May jël man ma nekk invité bi comme ça, ma nekk parce que dama toog ak benn
Dinañ la jël, dinañ la jël invité spécial.
Dama toog ak benn professeur, bu ma ko nee maa ngi dem ñibbi, États-Unis la nekk, ñuy waxtaan, mu ne ko maa ngi ñibbi, mais dama fier si ñibbi bi ndax fi ma jaar. Ma nettali ko sama histoire, mu ne ma yow da nga war a bind livre fi nga jaar, wala nga jouer film.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Nag doon ànd ak ay bandi te tuxuma, naanuma sàngara, geesuma, di ànd ak ay agresseur, parce que instant boobu man enfant de rue laa, gisuma yaay, gisuma papa.
Ndeysaan.
Yàlla moo ma tiim, wallahi la si.
Ndeysaan, rawal, rawal, rawal waay.
Sama côté yi ñaari jaas laa doon yor te musuma gaañ kenn. Sama gars yi ma àndal dañ doon agressé, mais bu ñuy agressé nit, bu ma séenee nit ki ñuy waaj a agressé ba dil bi kii, damay ñëw rek génne sama paaka wala ma génne. Su ko defee kooku gis ma daw. Bu ma ñëwee ñu ne ma yow tuulal nga client bi, ma ne leen waaye xaw ma ci woon dara, fekk maa bëggoon mu rëcc.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ni xol boobu la ma Yàlla jox ba léegi nii, munumaa def nit lu bon, parce que fi ma jaar munumaa soxor. Ma maa ngi nii moom mën na leen a may sama kër ñi may dundee te Sénégal yi loolu am lu ma am bokk koog jaam ñi, parce que fa ma jaar mënoo faa jaar ba pare di soxor wala ngay am dara. Million ak dërëm laa yemale ndax juddiwuma ci foofu.
Wallaay ndeysaan.
Teg leen seen baaram foofu.
Macha Allah.
Dinañ la Dinañ la def invité spécial, incha Allah.
Waaw. Waaw. Aha.
Waxal.
Ma ne ko dinañ la def invité spécial, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi nuyu
Incha Allah.
Waaw mama.
Maa ngi nuyu aussi waa Daaru boobu nga tudd, di nuyu sama xarit Ibou Diagne. Xam naa war nga ko xam, Diagne doon simb te mu dëkk Daaru, te mu nekk Daaru laa doon ñëw ci ñoom Ibou Diagne, ñi ñëw di ma tëggal si di ànd ak Baboy.
Ñoo doon ànd ak njag Baye Thiaye mi daan.
Merci, ak ñoom Doudou Mbaye, ak ñoom Doudou Mbaye.
Waaw, Baye Thiaye moom kuy wax si war nga koo xam.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Gis nga, man yu mel nii laa bëgg, yu mel nii laa soxla. Gis nga, façon jom yi laa soxla, façon fulla yi laa soxla, façon fayda yi laa soxla. Gis nga, nit da ngay am jaar-jaar, nit da ngay am looy jom. Gis nga njox mi tey li mu wax ak Mama Fall mi, tubarkàlla, gis nga ko li mu wax seede lii, ku iñaat mënu ko, ndax Mama mënoon toog ci rajo bi rek di déglu, ñu pare mu daal di sel daal dem, waaye gis nga ko dafa jaayante xaaju dugg.
Waaw.
Waaye nag xuri nga gaynde Mama. Gis nga nag ñàkk ñaan dafa am solo.
Dëgg la.
Gis nga ñii, booy wut jom wala ngay góor góor gu am fulla, gu am personnalité, boo ñëwee ci ñoom mën ngaa dugg ñu am jom.
Dégg nga, dëgg la.
Ñu am personnalité, ñu am fulla, ñu nangoo sonn, Nangoo liggéey. Ñii bu ñu xëyaan war a dem wuti ji dara, bu ñu xëyee seen bàyyi bu ñu yore imprimerie ba ñuy ay xale yu am jom, dëkk yëpp dinañ ci dugg.
Waaw.
Fu ne danañ fa dem bind.
Calendrier, dëgg la.
Waaw, ku bëgg ñu defaral la.
Waaw.
Ñuy góorgóor, moom muy taw bu góor, tubarkàlla, macha Allah. Keroog ba muy fàq di ànd ak magam bu jigéen bee di dem bitim réew, ñoo ànd.
Dëgg la.
Keroog seen bàyyi ndeysaan daf leen bëgg, dafa bëgg doom, daf leen dab.
Dëgg la.
Di leen topp ndax ni xale yi meloon ci ñoom. Ñu yërëmoon seen néegu ndey, ñu yërëmoon seen bàyyi, ñu teel a gimbi, ñu teel a am jom, ñu teel a ñafe. Moom Fall kii bu ñàkkoon jom kon du wax ci li ma wax nii, kon li ma wax ci rajo bi, bu ñàkkoon jom kon du dugg. Dafa am jom, am fula, moo tax mu dugg tontu ci waxi jom.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bi ngay wax.
Waaye nag yéen dama leen defal plateau spécial, yow ak Ndiol, da ngeen ñëw toog ñu face à face pelloo.
Loolu la ñuy def.
Loolu.
Di sottante ay xalaat.
Loolu la ñuy def, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, kontaan nañu, Alaaji Papa Diop, ñu ngi nuyu sa jigéen.
Maa gën a dégg.
Macha Allah.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di baax.
Nuyu waa MD, MD ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal ak événement bi ñu jëm, incha Allah.
Amiin.
Tarba Mbaye moo koy ñëw.
Waaw, mi ngi noonu.
Publicité MD laay defal publicité.
Waaw, def.
Mais nag soxla naa la fa yow, foog ma jàkkaarloog yow, soxla naa la fa nag.
Waaw, dëgg la, nañ ci xam Yàlla baax na, incha Allah, amul benn problème.
Ak Njool, da ngeen ko pare ah.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, mi ngi koy may.
Waa diggal loolu. Ngari ngari ngari.
Lii.
Waay.
Et le 24 du yomb.
Plateau bi wàcc na, plateau bi wàcc na ba zéro.
24 du yomb.
Ngari.
Kon Léegi loolu defe naa ñoo ko déggandoo.
Waaw. Waaw, macha Allah, lancement la, film bi ñëwagul, film bi nag la 24 décembre incha Allah ci la film bi.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, gis nga moo leen may loolu.
Waaw, barkalla, kontaan naa. Fall Mori Birame daan ndeysaan moom Madior Dieg Fama.
Dëgg la Diop, dëgg
Surtout du toog ba aram baa ngi nii, borom baay bu baax ni ma koy waxee chaque jour, yéen seen baay ba mu jot tollee seetaanul kenn, bàyyi kenn.
Jërëjëf.
Dafa defar troisième étage, dugal ci ñëpp, teral ñëpp, tette ñëpp. Alaaji Madior Fall, Yàlla xippee àjjanay firdaws.
Amiin, amiin.
Yéen da ngeen di baax, da ngeen di tekki, da ngeen di am lu baax, da ngeen di dimbali nit ku ngeen gis mu sonn, di ngeen ko dimbali, ndax seen baay ci social la doon dox, seen baay ci dimbali la daan dem, seen baay ci xetteet bu doomu aadama yi la daan bu tabaski jotaan jigéenam yëpp moo leen di jëndal xar ak rakam bi góor yi. Gàcce galaama, cat laay bañ mama.
Jërëjëf.
Laay bañ.
Dëgg la, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf, merci, kontaan nañ. Ah, Pape, dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy nuyu rek dalal ko. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Waaw, mel na ni sama doomu ndey ji la, sama xarit bi tubaab la.
Allo.
Allo. Moom dama koy bàyyi rek mu dugg.
Ñu ngi lay dalal bu baax di la nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, borom Medina.
Waaw, borom bi, ah yow jaratul ngay présenté, xam nañ la bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, di leen nuyu, di leen fay, di rafetlu bu baax a baax. Macha Allah. Nekk si rajo bi rek, waaw.
Ndeysaan.
Di am mbégte chaque jour ci li may wax rek te duma si taay. Ndax da ngeen di fekk loo xamante ne lu ñu war a ibbi la. Tas ko, ñëpp jot ko, ñëpp nëbb ko nag, yéen ngeen jël ko na ko tas si biir.
Maa la ko wax.
Mu doon luy jariñ nit nag, doon loo xamante ne même boo ci dégloo sa connexion yàqoo ko, yaakaar naa da nga waroon gën a dolli sax. Waaw, ndax yii amatul, yii dafa amatul, waxtaan yi moo amatul. Dafa commencé réer, dafa réer sax, raar mais dafa réer.
Waaw, loolu de am na moom.
Bañ dem jëli indi ko, comme liñ naan aatu réer na. Yéen chaque jour loolu laa leen di wax, da ngeen koy dem jëli teg ko, partagé ko ñëpp te xeeboo leen ci kenn. Waaw, fi ngeen génn nag fu am solo la te lu ñu jar a wax la, te boo xoolee jamono ji li tax mu gën a metti loolu ca la bokk. Ndax nit ñi dañuy xeeb liggéey. Te ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, te boo demee Europe li nga doon xeeb fii moom ngay liggéey foofu.
Dëgg la de.
Góor warul puusaa. Góor dëgg da ngay dem di ñaq, di dem di lijjanti, di jox sa bopp. Ñun bu ñu amee 12 ans la ñu tere suñu kër ndékki, te dañu doon tiim nii ndékki, suñu maam naan ñu dem leen ngeen liggéey, ngeen ut loo leen ndékkee, te xoolal xaalisu ndékki bi ñu ko daan taajal la, ñu koy bàyyi di génn di dem di ñafe di jàng ji métier.
Parce que boobu dañuy bëgg boo màggee tey, alhamdulilah, ci lañ yor suñu kër, yor si suñuy jabar, yor si suñuy doom, yor si suñu bopp, tàlluñ loxo ñaan kenn. Te pourtant loolu noonu ñu doon wax muy metti, da nga naan dañ la bañ, fekk dañ lay jox jom, dañ lay utloo nga am jom. Góor warul toog, warul fuusaa, lii sama papa ko moom, wala lii sama yaay ko moom, wala man damay toog, dama jàng ba benn instant mënatuma def dara. Non, non, tant que yaa ngi dund doon góor, war nga mën liggéey lu ne. Ndax tey même bu ñu la yóbboo Europe sax, nga am 40 ans wala 80 ans sax, da nga war a liggéey. Parce que góor dëgg liggéey mooy tax ñu xam ne kii góor la. Mais toog rek yaa fuus, doo def dara, maquillé wu, xam nga, sangu ba set, problème bu ne nga dugg si grand place bu ne nga dem fa taaj ataaya, werante bi jolli, nga yaakaar ne loolu mooy dund. Non, non, xalaatal ëllëg.
Dëgg la de.
Suñu sama ko gën fuuf.
Dëgg la de.
Gis nga, boo jàngee métier wala ngay jàng ba am say diplôme, weer dee nga tàllal sa loxo ñu fay la, wala nga dem liggéey ñax ba pare ñu fay la, loolu dara gënu ko neex ci kaw àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Boo gisee agression yu bëri, ay affaire yu bëri, parce que boo liggéeyulee, defoo dara, nga dem ba ci biir gis say morom di takka jabar, di yor xaalis, yow munoo am dara, mais da ngay dem sàcc yëfu jàmbur wala nga dem kot nit def si naka sudul noonu.
Dëgg la de.
Kon foog ñu xam ne góor dëgg dafa war a sonn. Ba si jigéen sax, boo xoolee léegi, xëyal fajar 4 heures du matin, ay jigéen rek ngay gis ñuy xëy di dem di fompi ci société yeex, ci poorax, ci kër yi, fu ne. Barki Seydina Mohamed, nga xam ne ñii lii ñuy def, góor moo ko waroon def. Nga gis yeneen góor tëdd si lal ba midi, yeewu xool benn kaasu café si biir kër gi, naan ko, génn tux cigarette, dem toog sol sangu ba set. Nga yaakaar ne loolu dina continuer? Du continuer de. Parce que ëllëg da nga war a mel ni yow nuñ la def yow ba indi la, ngeen baal ma ci kàddu bi, jur la, sa baay di taw. Boo juddoo ci kër, dañ la war a yar, tegal la àdduna, xamal la lan mooy àdduna. Bu boobaa boo yoree xaalis di nga xam li nga ciy def, te doo nangu toog mu. Moo tax dama naan yéen chaque jour da ngeen di génn foo xamante ne lu ñuy dund la. Ndax léegi boo xoolee jeunesse bi nekk fii, ñëpp a bàyyeeku, ñëpp lu yomb rek, lu yomb rek la.
Doguma la sax, doguma la, mais gis nga rëy bu nekkee ci nit, nit day jomba def yenn liggéey yi. Gis nga ni ko Njool waxee léegi nii, ne moom ba mu ciy toll dafa daan dem di jaay ay màddam ak di jaay ay keegam ak waa loolu muy def noonu. Am na ñu bëri ñoom dañ ko rëy def, mais loolu muy def moom mi ngi koy jaay di ci faj soxlaam, ñaanul kenn, xamul ko soxlaam, kenn xamul lu mu ñàkk ak lu mu ñàkkul, ndax mi ngi jaay ay maddam, di jaay ay keegam, di ci dund, di ci suturlu ba tey. Alhamdulilah rabbil alamin. Ndaxte gis nga nag, barkeel le dafa am solo, barkeel le dafa am solo. Yooyu façon liggéey, yooyu façon jaay, yooyu dafa am barke, yooyu Yàlla da koy fulandi foofu, barke dafa nekk.
Boo xëyee rek di sabab si loo xamante ne liggéey la, lu ko gis nit si bëtam mu tuuti, ñàkkal ko fayda, yow boo ko gëmee mu jariñ la.
Dëgg la.
Ndax tey jii man damay romb ay góor Yàlla yoo xam ne actuellement dañuy teg table di daggate soble. Xam nga inspiration boobu noonu ñu bari amuñu ko. Boo jëndee sa soble yu bari, nga ñëw ñu daggateel la ko, nga fay 100 francs, 150, balaa ñoo wàcc ñu wàccaale benn 2000 francs wala benn 3000. Tey ñu ci bëri ñàkk pexe moo tax ñu gis ko ci ñi nga xamante ne dañ ko ñëw RKB muy Café Touba, ñu koy jaay, gis ne ñëpp ñu ngi koy naan, mais bu njëkk nit ñi dañ ko xeeboon ndax fukk fukk bi ngay dajale. Te pourtant xandi boobu boo ko defaree lu mu gàtt gàtt, boo si defee 3000 wala 2500, boo ko jaayee di ci am 5000 wala 5500.
Ndeysaan.
Te pourtant ni ko nit ñi di conseillé, pourtant liggéey la, journalier la. Boo xoolee chaque jour 2000, bu weer bi dee da ngay am 60 000.
Dëgg la.
Bu dee chaque jour 2500 la, nga am 75 000. Nit dañuy garder guddi ba fajar te amul 50 000 wala 40 000 lay am.
Dëgg la de.
Kon mu doon loo xamante ne pour man, ku bëgg a toog yow yaa toog, ku bëgg a puusaa yow yaa puusaa.
Waaye lu nit Lu bari lu nit war a mën a def pour tekki wala pour am sutura mi ngi fi, du fi jeex.
ne mi ngi fi. ba gaay Puus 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 bii gaay yi di yor nii, nga xam ne amul jënd essence, amul dagg juuti, amul dagg dara. Boo ko yoree voyage boo dem 1000 francs, 2000, bu yàggee li ngay encaissé comme taximan la rek.
Xam nga Xam nga lu ma gën